A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dikkaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi ci weeru safar wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokkum dong Sëriñ Dame Lo. Ñoo ngi yemoon ci sëriñ bi ginnaaw bi mu jotee ndigal ci boroomam ngir tàmbali nag liggéey bi. Mu tombeek le 9 août 1895, bisub àjjuma, le 17 safar 1313. Sëriñ bi jot ndigal ci boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi aar ko kaaraange goo xam ne moo koy wattu ba dara du ko mën a lor. Moom la sëriñ bi di wax ci ñaari bayitam yooyu naan: wa ja'ala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar, summa lahu qaala imshi laa taxsha darar laa taxsha al-ghadar. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo sange, maanaam aar ko kaaraange goo xam ne dara du ko mën a lor moom. Ba noppi ne ko wóyal Ahmadu, bu ragal jenn loraange. Ci bésu àjjuma boobu borom Daaru Muxti bi muy ñëw fekkoon na leetar bi sëriñ bi mujjee bind tubaab bi borom daaru la ko joxoon ngir mu yóbbu ko Ndar. Borom daaru bi muy ñëw nag bisu àjjuma boobu la tombeel ci fajar gi. Borom daaru bi mu ñëwee di ko wax, Sëriñ Tuubaa ne ko Ibrahima xam naa lépp. Waaw, ne ko jëru ngay àggale, xam naa lépp. Ne ko daa fekk rek mbir yi, Sëriñ Basiiru nee na àgg na ci wax ne ko mbir yi dafa taqaay boo xam ne soxla na saabu ak loxo bu dëgër bu ko mën a setal, te boobu loxoom rek boo ko ci doy. Waaw, sëñ bi daal di wax taalibe yi ñu indil ko fasu tudd Xawnullaahi, mu war ci jóge Mbàkke Bari jëm Jeewal ci bisub samedi 1895. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan xaraj ci yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Mooy génn naa bisub samedi, bisub gaawu, saamina achar, ci 18 fan ci weeru safar, ngir lan liggéeyali alayhi salaatu wasalaam. Ci la Sëriñ Tuubaa nag jógee Mbàkke Bari daal di jëm Jeewal. Jeewal yor yor la fa àgg, fa la jullee takusaan it. Bi mu jullee takusaan ba noppi nag, foofu la tasanteeg gouverneur bi nekkoon Louga, ndax sëñ bi bi mu jotee ndigal ci boroomam jóge Mbàkke Bari ñëw, fekk na tubaab bi jox na ndigal gouverneur bi nekkoon Louga ngir ñu ñëw jël ci sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi nee na foofu lan tasee foofu Jeewal ci takkusaan bi mu jullee takusaan ba noppi. Waaw, ku ñu wax Leclerc moo nekkoon rais, moo nekkoon kilifa armée boobee. Waaw, ci biir armée ba it am na ca koo xam ne bi muy ñëw moom yitteem jenn la woon, mooy siyaar si sëriñ bi. Kooku Omar Ñaan lañ koy wax, mi dëkkoon côté Louga googu. Waaw, kooku it ko amoon wàccuwaay la ci sëriñ bi. Waaw, nee na ginnaaw bi mu julee takusaan ba noppi nag, gis na Leclerc moom mu dëkkmal ci sëriñ bi ñëw ci moom. Sëriñ bi nee na ma daal di wëlbati ko wan ko ginnaaw, jublu sama borom, daal di jàng 50 bismillahi rahmaani rahim. Nee na bi muy ñëw daa àndoon ak mber mu tar, waaye sëriñ bi nee na bi mu jàngee 50 bismillahi rahmaani rahim dafa nooy nipp, daal di koy bàyyi jublu ci mbir boppam. Loolu moom lay wax ci Silkul Jawahir, am na mu koy waxee foofu naan: wa ba'daha laaqaahu dhalika al-washir wa hawlahu al-jaysa wa fihi man yasuur. Wa fihi man yasuur boobu mooy Omar Ñaan moom ma doon wax léegi ne wajjaha wajhahu ila llahi al-karim duna al-washiri li yanaala ma yarum mubasmilan 50 sha tadarruhin liman mata yakbit hadwan yushrahi wa xaraja al-washiru mushri'an ila xaajatihi wa baata sama ila sama sha ila. Waaw, nga xam ne sëriñ bi keroog foofu la fanaan. Sëriñ bi wax na it ne maanaam xaakim boobu nga xam ne mooy xaakimu Louga di Leclerc, moom ku noonu woon sëriñ bi la moom. Sëriñ bi àggoon na ci wax ne laa yaxulu fii xayran wala yafaluhu, maanaam du wax ci man aw yiw te du ko def. Waaw, àggoon na ci lépp lu tubaab bi dogal ci mbirum sëriñ bi, mu nuru loo xam ne luy maslaa la ak sëriñ bi sax moom du ko nangu moom Leclerc. Sëriñ bi nee na moom bokk na ci ñi tax ñu génn ma ci réew mii, ndax sëriñ bi nee na bokk na ci li tax mu yàgg Ndar mooy tubaab bi da doon xool am mbiram ba xam dañ koy bàyyi ci dëkk bi wala dañ koy rey wala dañ koy génne. Loolu nag dëppoog bi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañu koy bàyyi wala dañu koy rey wala dañu koy génne, ba aaya rot ci wa is yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin. Sëriñ Tuubaa nee na ci diggante boobu nag la tubaab bi nekkoon. Waaw, ñii ne nañ ko bàyyi ci dëkk bi, ñii ne déedéet, buñ ko fi bàyyee fu nekk nit dana fa jóge di ko fekk fii.
Ñii ne nañ ko rey, ñu ne déedéet, buñ ko reyee Bawal, Kajoor, fu nekk nit ñi danañ fa jóge song ci ñu, te loolu du jur jàmm. Ñu ne nañ ko génne. Kon ci génne googu nag Yàlla dogal xel yépp dëppoo ci. Sëriñ Tuubaa ne wa adxalal ilaahu fi xulubi man tashabbabu fi naqlihi saaka shaman ixraajahu ilal bilaadi naiya wa naala fiiha fawqa samhi shariya. Yàlla dogal dugal ci seeni xol ñu génne ma ci réew mi, yóbbu ma ci ay réew yu sori yoo xam ne falaa amee lu kawe déggug sariya googee. Sariya ab général de guerre la woon, nekk foofee ca Iran, ci ville bu ñu wax Nahwan de xawma, waaw, di xare. Léegi nag Omar ibn Khattab nekk Madinatul Munawwara di xutba. Yàlla defal ko bi nga xamee ne noonu wër nañu sariya ba koy bëgg a diminuer. Yàlla nag wuññil xare bi Omar ibn Khattab, mu mel ne lu jàkkaarloo xare bi, nga xam ne Madinatul Munawwara fa la toll di xam mboolem lay xew ca xare ba foofee ca Iran. Waaw, ci biir xutba bi nag Omar ibn Khattab di xutba ba te yàgg mu jékki-jékki naan yaa Shariya jabalal jabala jabalal jabala. Shariya tollu Iran di dégg jabalal jabala gi ko Omar ibn Khattab doon wax te nekk Madinatul Munawwara. Waaw, diggante bu sori boobu. Léegi nag déggu Shariya googee Sëriñ Tuubaa nee na amee naa ci tukki bi moo loo xam ne faw xana déggu Shariya googee moom. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag nee na génn gi ñu génn ci réew mi nag yóbbu ko ci ay réew yu sori, nee na loolu bokk na ci Leclerc mii, bokk na ci li waral loolu, moom bokkoon na ci ñi dogg ne moom dañ koy génn ci dañ koy génn réew mi. Waaw, kon moom Leclerc ku noonu woon sëriñ bi la. Sëriñ nee na ginnaaw bi nga xamee ne julli na takkusaan jógee foofu, julli na takkusaan, nee na foofee lañ fanaan, foofee jeewal. Bi ñu xëyee suba ci fajar gi nag la ànd ak armée bi daal di wutali Kokki. Kokki bi ñu bëgg noddu gee la fa àgg, fa la jullee gee, topp guddi gi nag wutali Louga. Waaw, ci diggante bi sëñ bi ne nekk diggante Kokki ak Louga di dem, moom fas wi muy war xawnullahi, moom aw jëmmi sëñ bi moom lañ jël si, waaye moom aw fasam moo jiitu sax armée tubaab bi, moom tubaab bi ci ginnaaw lañ toll. Léeg-léeg nga gis nit na ko defal nànk, boo ci xoolu sa bopp yéen nga xool ñu ci ñun. Waaw, bi mu demee ba àgg Louga it, Louga bi ñu bëgg a noddu fajar, bi ñu bëgg bi fajar di bëgg a jot la àgg Louga, fa la jullee fajar, fa la yenn it bu mu xëyee. Waaw, sëñ bi nee na bi mu ñëw Louga ci yoon wi, bi mu jubee Louga rek am na benn waay ju boo xam ne ci armée bi la bokkoon, ñëw ne ko fagarul, ñi ngi jub noonu. Sëñ bi ne ko allahu la yaxjizu wala yataxallaf, Yàlla du wuute, Yàlla lottul ci dara tey du wuute. Sëñ bi nee na rek loolu rek laa ko wax. Biñ demee ba àgg Louga yi ba dallu, kooku ñëwaat na ci sëñ bi ne ko ci yoon wi dama ne la biñ jub see dama ne la nga fagaru ndax jublu si na noon ñi, tey it ñeewante la rek moo taxoon ma wax la ko. Nga ne ma allahu laa yaxjizu wala yataxallaf, mooy Yàlla du Yàlla lottul ci dara tey du ko wute. Ne ko loolu su ma sañoon nga firil ma ko mooy lan, loolu moom mënu ma koo xam. Sëñ bi ne ko loolu li ma ci jublu rek mooy Yàlla lu mu nëmmul ci man kenn du ko man. Ne ko borom Ndar moom ngeen naan dafa am doole, lu mu bëgg ci man te Yàlla nëmm ko it du ko man ci man. Waaw. Wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi. Waaw, suñ borom moom bu nammee ci yow aw ay kenn du teema ak ci yow, waaye bu ko nëmmul ci yow it moom kenn du mën lu ko teg. Waaw, nga xam ne kon sëñ bi moom lépp mu am jàngale la fi mu ne. Doon it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Waaw, ndax loolu boo xoolee li yonent bi di wax naan at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, sëñ bi dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaal ak ci sunna. Mooy wakkilu ci Yàlla, bàyyi ko sa lépp mooy sama mbir. Waaye nag fàggu mooy bëgg dara mu jaral lu nekk ngir nga am ko, mooy sama sunna. Waaw, moo tax ci Mamadou Lamine Diop Dagana day wax naan fa cheikhu muhammadiyul xuluq ibrahimiyul himma, maanaam yoon sëñ bi dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko, waaye doon nag yonent Yàlla Ibrahima ci yitte ju kawe. Waaw, keroog yonent Yàlla Ibrahima bi ko ay noonam sànne ca sawara ba, malaayka yi yëpp ne ko ngir ñu xettali la, ngir ñu fekk ko sa biir sawara foofee, ne ko ngir ñu xettali la. Waaw, yonent Yàlla Ibrahima ne leen soxlawuma seen ndimbal. Waaw, Seydina Jibril ne ko te nga ñaan sa borom. Seydina Ibrahima ne ko sama borom moo ma gën a xam sama mbir. Waaw, yitte ju kawe googu mu amoon nag, waaw, Cheikh Mamadou Diop nee na sëñ bi da ko ca doon moom. Waaw, keroog nag bi nga xamee ne waa ji sëriñ bi tontu na ko loolu, waaw, waa ji ci la amee xol bu féex, dal di koy wan ginnaaw.
Ci ginnaaw bi it lañ ko jëlee foofii ca Louga, dugal ko ci saxaar ngir mu jëm Ndar. Diirub tukki bi yépp nag sëriñ bi day tegtaloo ci alquran ak sunna. Buzuuri kitaabullahi wa sunnati allati bihi ahtami xammaanahaahu bashur. Ñu yemale foofu kàddu yi ba beneen bis, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.